Kader, jërë ngeen jëf. Aïda Matar Samb, jërë ngeen jëf, kontaane naa la bu baax a baax. Matar Samb, sama waa ji, lee jeex na bee nga indi woon bii passé bi mooy bi nga mujjee indi. Waaw, mooy bi am fruit bi boobu am na solo. Maa ngi lay kontaane bu baax, sama xarit bi. Internautes yi ak auditeurs yi ñu ngi bég ci ñoom bu baax. Ndiaye, maa ngi lay béggee.
Yaa ngi ree de, yaa ngi ree de.
Ay jus de fruits yu neex lay indi.
Kan ci?
Matar mii, ay smoothie ak ay cocktail yu am solo waay.
Ah.
Caaroy lay jóge, ay smoothie.
Loolu daf ma ko nëbboon.
Ah, yooyu du yëpp nga mën a xam nag.
De booy yi dañuy xëy di ma dóor café Touba boo xam ne jéggiwul ndàngal ma.
Smoothie glacé ba pare, ay smoothie glacé.
Déedéet kay, café Touba gi ñu may jox de jéggiwul ndàngal ma, ñoo xamal Touba waaye ndàngal ma sax café gi weesu.
Am na yoo xam ne da jàllul péage bi.
Mi ngi noonu, nuyu naa la bu baax a baax Camara ba, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Ah, alhamdulilah, maa ngi nuyu Lay Phonique, di nuyu waa Sénégal.
Ay ci am na solo laay.
Maa ngi lay ziar Ababacar, maa ngi lay ziar, di ziar Ndiaye, di ziar mbokk yi ak xarit yi ak ñi nga xam ne saa su ne ñu ngi bàyyi xel ci Facebook bi ak ñu koy dégluwaat en replay. Sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, sama waa communauté, di jokkoo ak ñoom saa su ne ci numéro bi 77 150 17 17. Numéro boobu mooy numéro xalaas.
Yéen da ngeen maa contre parce que bi ñu defee pose pierre hôpital bu mag bi ñu war a tabax Ngaabu ba léegi dégguma ngeen wax ci.
Loolu kañ la?
Yëgoo ko?
Yëguñu information bi de. Bu gàmmu ngaa bu amee ni ngay fàttee nit ñi ni encaissé leen boo xaw loolu ci pose pierre bi ñu mën ko yëg.
Bi président de la république demee ci jamonoy màggal gi doon seeti xalif bi.
Yëguñu ko.
Ci la jaaraale def pose première pierre bi.
Ah, Ngaboo ngi kii nag.
Maire Ngaabu bi wax fa discours bu rëy.
Ngaboo ngi kii de.
Hôpital boobu bu pare. Bi may gis fii polyclinique bi may gis fii nii du ko yóbbu lu bari de.
Polyclinique bi hôpital niveau.
Waaw, non, boobu moom. Ah, mais noonu la.
Waaye hôpital niveau.
Ababacar, am réew dafa war am lu muy sago.
Dëgg la de.
Ah.
Dëgg la de.
Am réew dafa war am lu muy sago.
Dëgg la de.
Yi ci am yëpp daal maîtriser ma, waaye li ma gis daal ci hôpital boobu.
Non, niveau.
Ah.
Man li ma ci gën a neex mooy soxlaatul doomi réew mi di génn ci réew mi di dem bitim réew di faju.
Bu ñu amee luñ fajoo, bu ñu amee luñ fajoo.
Loolu la.
Bu ñu amee luñ fajoo.
Loolu tamit ak cant la.
Hôpital ba caaxaan tëralu fa nit.
Ah, waaye tamit Ndiaye, kon ñoo ko moom rek suñu biir réew mi rek. Nit mën na faa nekk sax ñu koy klaxonné di kolo ñoteeg ba fekk ko fa. Waaw, mais dem bitim réew sa famille du fa nekk, nga nekk fa ak benn nit wala doo fa nekk ak kenn.
Assistance bu demee noonu.
Li moom xaw ma ku ko xalaat nii ba teg ko nii. Mais yàlla na ko yàlla suturaal.
Ah, ñi organiser natt de war nañoo teg tontine polyclinique. Xam naa ne.
Ndiaye, man de pharmacie laa dugg. Pour wàllu réew mi fi mu toll di wut médicament. Gis kiy jaay pharmacie bi taal live naan tapoté leen, di jaay médicament yi naan tapoté leen pharmacie. Foo xam ni ay prix yi dañ koo bind taf ko, mu naan tapoté leen di jaay ay médicament ci
Astafurlah.
Moo tax gis nga réew mi toll na fa toll foo xam ne ñu maanu ci moo gën. Alaaji sax maa ngi ko gis léegi bi muy tëj naan nit ñi nañ bàyyi seen portable yi siggi di waxtaan. Ma ne ko alaaji, am na ñoo xam ne bu ñu siggi di jooy. Bu ñuy wax di jooy. Bàyyi nit ñi rek ñu nekk, bàyyi nit ñi rek ñu nekk seen jàmm. Am na ñoo xam ne bu ñuy siggi di wax non.
Non, jamono ji yàqu na yàqu koo xam ne kenn wóolootul kenn, kenn, kenn.
Wallaahi.
Seetlu phénomène message éphémère yi.
Waaw, ñu toon ñëpp moom la ñu.
Kenn wóolootul kenn.
Ba ci audio yi.
Lu waay wax bu subaa boo ko soxlaa doo ko fekk.
Mais Ndiaye, dalay leen loolu ci tubaab yi la commencé parce que ñoo créé ay message éphémère rek, ay audio éphémère.
Waaw.
Wóolootuñu kenn ñoom tamit.
Te bu ma kenn ne bañ a feesal sama téléphone, parce que téléphone a ngi fi woon, message yaa ngi fi woon. Léegi-léeg da ngay wax ak nit, ngeen am lu ngeen waxante, ay numéro bu mu la jox ak message bu mu la jox wala information bu mu la jox, le lendemain nga dem di ko seet fekk mu dem.
Wallaay dëgg la.
Foofu la nit ñi toll léegi, maanaam kenn wulul kenn. Fu ñuy commencé?
Ñëpp a ngi falaat. Ndiaye, lii de benn arnaque la bu compliqué boo xam ne nii te doy waar. Kenn ku ci nekk si ñun war na ci bàyyi xel te xool ko bu baax, déglu waa ji. Jëf ju ñaaw lañ ko jëf ci kontam, jël ci xaalis. Mais anam baa doy waar.
Compte la. Compte.
Compte Wave.
Compte Wave la.
Ah.
Compte Wave la.
Mais Ndiaye, arnaque bu compliqué ngi nii.
Moom mii di wax.
Moom mii di wax.
Ci Ay ca.
Nañ ko déglu.
Yónnee ma benn xaalis bi nga xam ne nii 70 000 la. Bi ma génnee 15 mu des fa 55 000. Ma toog, jëluma sama téléphone jusqu'à 16 heures 2 minutes. 16 heures 2 minutes ma jël sama téléphone, am ku ma waroon envoyé xaalis. Ma dugg, ma gis ñu jël ci 55 000. Ma ne mais man lii lan la? Ki ma toogal ne ma lan la? Man ko mais man sama Wave dañ cee jël 55 000. Munuma kenn envoyé wu la dara. Ma ne ko non, man envoyé wu ma nit xaalis, kenn envoyé wu ma dara. Mu ne ma wool waa Wave. Ma woo waa Wave, laaj leen, ñu ne waa gis nañ benn envoi boo def ay vers midi, 4000 et quelque. Ma ne mais dañu jël ci sama compte 55 000. Mu ne ma xaar ñu vérifier ko. Biñ ne ñu vérifier ko, ñu xool ba si ak ñu ne ma effectivement c'est vrai, jël nañ ci sa compte 55 000, mais xaalis ba mu ngi Côte d'Ivoire.
Ki ko jël numéro Côte d'Ivoire la, Côte d'Ivoire la nekk. Man leen loolu nu mu mën a nekkee? Ñu laaj ma ndax dañ la envoyé lien. Ma ne man kenn envoyé wu ma lien, kenn envoyé wu ma dara, kenn envoyé woowu ma ne ma defal code bi nga jox ñu ko, amul leen luñ ma envoyé. Ñu ne ma waa ok, léegi dinañ ko vérifier, fraude la. Ma toog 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 toog, ñu ne ma Wave dina la woo. Ma toog ba 19 heures woowuñu ma, ma woowaat leen. Ñu ne ma kan Mor Diong, ñu ne waa ñi ngi si yow, ñu ngi koy vérifier. Ma toogaat ba le lendemain bi ma la ñu ne ma non, il faut mu am 48 heures. C'était le vendredi. Ma toog vendredi, samedi, dimanche, ma ne xëy na dimanche duñ liggéey. Lundi ñu woo ma. Lundi bu ñu ma woowee, ñu ne ma waa effectivement saytu nañ ko, xool nañ ko, mais sa téléphone xam naa moo am virus, moo tax dafa am virus. Bi mu amee virus moo tax ñu mën a dugg. Man ko non non, il n'est pas question, loolu dafa yomb trop. Man leen loolu dafa yomb trop. Sama compte yéen a ko yor, da ngeen war a sécuriser sama compte. Joxuma kenn suma code, waxantuma laa ku dëkk ba Côte d'Ivoire. Kon nag naka la nit mën a am accès man ci sama compte ba jël fa xaalis te man amoon na si yëguma ko? Man ko loolu je ne suis pas d'accord. Li ngeen wax dafa yomb trop, ay virus loolu ça n'a rien à voir ak nga jël sa compte, nit ñëw am si accès ba jël si xaalis. Ma waxee waa ji, ma woowaat encore Wave ci kanam tuuti, beneen femme jëlaat wax ak man comme il faut. Man ko nag man nag damay plainte. Pour mu ne ma effectivement bu la neexee plainte. Déposé naa benn plainte nag au niveau des Parcelles Assainies. Tey jii sax à 3 heures bi lañ ma jox rendez-vous. Déposé woon naa démb plainte bi. Parce que nit mënoo dénkaane sa xaalis, nit am accès nekk sa Côte d'Ivoire, dugal ci loxoom di ko tibb te kenn envoyé wu la lien, kenn waxu la envoyé dara na la jox ma quatre chiffres yi, loolu amul. Kon man affaire bi daf may jaaxal. Léegi nag soit man li ma leen wax dégg nañ ko, nee naa leen y a des complices ñii nag, il faut ñu wax ak ñoom. Man nag dinaa dem jusqu'au bout, lu ma am Yàlla jox ma xam ne lii la ma Yàlla jox. Man Mor Diong laa tudd. Ma ne leen nag yéen kon actuellement bu doon 5 millions sax kon dama koy perte quoi. Yéen daal jéemu leen ci dara, defu leen dara. Nit dañuy jël xaalisam ci kontam, léegi daal wax lii rek ngeen ciy wax, wax ju gàtt pare ngeen ci. Man ko mais c'est pas la peine. Ba pare nit am accès dugg fa ci kontam sàcc xaalis ba pare, dafa yomb, c'est trop facile.
Yomb na de.
Yéeme na de.
Man de xeetu arnaque bi maa ngi koy soog a dégg.
Ah.
Doon naa dégg ñu naan la jox ma quatre chiffres yi nga jox ko, ñu am accès sa compte, jël la fa nekk. Yooyu yëpp, mais sa téléphone dafa am virus moo tax ni ay nit am ci accès.
Ah, loolu lañ ko wax de.
Ah mais bu sa téléphone bay dafa am virus kay, sa xaalis fi nga ko denc war na am sécurité ba virus bi bañ faa yegg.
Ah vraiment. Fekkee noonu la.
Mot de passe bi kan moo koy xam wala.
Luus na de. Luus na de.
Mais mu ne dafa porter plainte.
Porte na plainte, am na fa rendez-vous war na dem.
Moom comme porter plainte du waa Wave wala.
Waa Wave la porte plainte parce que kii Côte d'Ivoire la ne. Numéro beeg yëpp numéro Côte d'Ivoire la. Ñoom bañ saytoo comme ni ñu wax rek, dañ ko xool ne ko lii c'est vrai def nañ transfert bi, mais sa compte, sa téléphone moo am Wave moo tax moo am kii, moo am virus moo tax waa ji mun a def transfert boobu noonu. Donc kon ku téléphone am virus moom jàppal ne mun neen raxas sa compte.
Boo demee sax de numéro bay numéro Côte d'Ivoire, waaye ki koy def génnu réew mi.
Mooy loolu laay wax ni.
Ki koy def boo demee génnu réew mi de.
Waaw, gars yi xalaat boobu ñuy am di ko def te ñoom mënuñu see am système nag doy na waar. Kon ñoom
Mais bon, buñ ko bëggee jàpp dañ koy jàpp de. Ah ii lay.
Waaw.
Suñ takk de réew mi xereñ nañ xereñ goo xam ne. Am ay jumtuwaay yu efficace yoo xam ne. Luñ bëgg a jàpp danañ ko jàpp. Gisoo femme bi fi indi woon xaw ma lan minimarché.sn.
Waaw.
Femme bi nee nañu am na 13 numéros yoo xamante ne ji ci ay pour ay transfert d'argent.
Dégg naa loolu.
4 millions et quelques lay jël ci ay nit ci li enquête bi wax nag, parce que loolu foofu lay sukkandiku. Da ngay def sa commande, jëndal ma lii, jëndal may lu jum, def nangam, yónnee xaalis bi. 81 victimes.
Loolu.
Ba tey ci li enquête bi waxagum.
Dafa yéeme loolu, lu doy waar.
Mais bi ñu ko bëggee jàpp dañ ko jàpp.
Xarañ nañ lool.
Enquête nii.
Non.
Surtout booy seetaan seen page.
Xarañ nañ lool.
Page waa police ak page waa gendarmerie ci plateforme yi, xam ni ñu ngi def liggéey bu am solo. Maanaam dañu lay won tracé la liggéey bi, wan la ay yoo xam ni nit ñi bu ñu doon waaji sax jug di def dara dinañ tiit arrière à toog. Parce que xeetu enquête bañ lay won ak ni ñu koy publier seen page, man loolu apprécier naa ko trop. Parce que dina wàññi nit ñi seen fit ak seen xalaat yu baree bari bari, dina ko xaw a wàññi vraiment.
Ñi ngi liggéey de, ñi ngi liggéey de, xëy na kay saay saay yee bari pexe rek, mais ñi ngi liggéey de.
Man moom fii sax mënuma ci wax, bu doon fee la ñi may àndal 10 heures ba ay midi yooyu ma expliquer la, ñoom léegi yokk nañ seen sécurité ak seen yëpp.
Ñan la?
Ay vocal ak yëpp lañ ci def léegi.
Ñuy def transfert d'argent.
Waaw, bu ma toogee fee ay booru 10 heures naa la expliquer.
Ah.
Même bu ñu jaxase parti.
Waaw, xam naa, mooy man mii sax. Dañu dama nekk ak waa Waree tax mënu ma sori ci yi, mais
xam nga su ma neexee toog fi wax ci jooni jooni maa ci Orange Money, billaahi, su ma neexee toog fi wax.
Comme information la moo tax mënu ma cee ñàkk a bañ a wax.
Nañ dem.
Ñu dem Ndiaye, ma jox la beneen information. Yaa ngi fàttaliku xalaat bi fi ñëwoon, ki ñu arnaqué woon ci affaire jaayum oto bi te ñu doon utiliser carte d'identité femme bi ñuy wax Belgique.
Benn femme bu dëkk Belgique, waaw.
Femme bi réagir na.
Du carte d'identité.
Dégg na sa woon carte d'identité la.
Waaw, mais moom du moom n'est pas complice.
Non, du complice.
Du jabaru waa ji.
Du jabaru waa ji.
Très bien.
Depuis 2 ans waa jaa ngi koy arnaqué. Fexe na ba am numéro waa ji di communiquer ak moom. Loolu nag dinañ ci ñëw mu gën a yaatu incha Allah.
Ah d'accord.
Femme bi fexe na ba détecté waa ji.
Maanaam benn femme la bu dëkk Belgique boo xam ne carte d'identité am dafa réer, carte d'identité Sénégal la. Waa ji bu lay arnaqué da lay yónni, danaan la oto laa bëgg, sama jabar laa koy jëndal, defal ma ko ci turam, yónnee la carte d'identité bi. Fekk du carte d'identité, xam naa da koo for rek. Noonu lay def, noonu lay njubla ngay gars yi.
Mu la ñub la ngay gars yi.
Merci beaucoup ci bi femme bi réagir.
Waaw, réagir na.
Waaw, lu xew non daal.
Ñii daal gannaaw Mboro lañ dëkk, Ababacar. Ñi gis benn waay ne dañoo bëgg a dem Canada, waa ji mu ne mun naa leen lijjanti visa Canada ci 45 jours. Waaw, gars yi jox ko 3 millions 150.
Dañ ko jox.
Waaw.
Dañ ko teel a jox.
Visa boobu moom cher na de.
Waaw, 500 000 lañ ko njëkk a jox, mais liñ ko jox yëpp global bi toll na ci loolu.
Noonu la, dañ la koy laaj par 300 300. Yenn saa yi 400, yenn saa yi 200. Waaw.
Dem leen ba jàppal leen date ne leen le 20 bii la war a dem.
Dem fa.
Canada.
Am na visa.
Loolu la moom daf leen wax ne leen 45 jours, le 20 mun ngeen voyage ba booy bi jënd valise.
Ay waay waay.
Fiche yëpp lañ lay laaj. Buñ lay dugalal ay visa ni sa fiche de transfert domb puis péage dem jëm ñaa jot dañ la koy laaj. 150 000, 105 000 la woon, mais léegi def nañ ko 75 000. Fiche de transfert jóge Dakar dem.
Aéroport.
Lépp lañ lay laaj.
La illa.
Lu doy waar te yéeme Njaay. Ni nga ko déglu.
Man visa Canada ci 45 jours sax moo xaw a takk.
Waaw, 3 millions 500 nag ci kuñ mayagul dara nag.
Canadiens yi booy wut ci ñoom visa, même bu dee visa visiteur la. Bu dee da ngaa ëmb, da nga wasin ba bu ñu lay woo doom jooy jëli passeport bi. Daka ñoo yàgg mbir.
Oh, seen affaire dafa
Canada de.
Mooy yéen.
Donc Angleterre xaw a yem foofu dafa yéex.
Léegi.
Ni nga ko déglu.
Nañ déglu.
Ñun ñoo ngi dëkk benn dëkk bu nekk ci fi ñuy gasee zircon bi, foofu la dëkk ginnaaw Mboro. Waa ji nag sunu benn grand moo ñu booloon ak moom 2023, mu ni woon day yóbbuwaate Canada sama benn rakk, ñu jox ko 500 000 liquide yoo xamante ne avance la novembre 2023. Mu ni procédure bi 45 jours lay diire. Dégg nga, 2023 ba léegi ñu koy verser xaalis, di ko jox, di ko jox ba xaalis bi nekk 3 millions 150 mille yu teg. Dégg nga, ba léegi soo yóbbul booy bi lekk na xaalis bi. Dégg nga, benn réseau daal boo xamante ne ay arnaque la ñuy def. Ñun ba léegi ñoo ngi topp ci ginnaaw di daw, ñoo ngi sakku nag képp koo xamante ne mën nga ci dara, benn bépp autorité boo xamante ne mën nga ci jàpp ba sawaay fay ñu suñu xaalis, ñoo ngi koy sakku ci yow. Parce que wax dëgg Yàlla tooñ nañu ba ci kanam Yàlla. Waaw, instant yi ñoo ngi nii yàq na suñu liggéey. Waaw, ñun ci àll bi lañ nekk, ñun liggéey lañu xam, suñu xaalis dañ ko liggéey mu leen mu doon sàcc ñu ko fenn. Moo waxoon ne day yóbbuwaate Canada, ñu weer sa xaalis bi ba mu nekk 3 millions yu teg. Ba léegi ba ñu demee ba mu xam ne moom doon na xaalis bi, ci la yaayam jël volontaire ne moom day fay xaalis bi. Yaayam jóg ñu 1 million, 1 million xamante ne décharge bi bindoon mu ngi fii, ak transfert Wave yi ñu transféré woon waa ji yëpp mu ngi photocopie denc ko fii. Dégg nga, sawaay ci la daw dem Gambie. Waaw, ba mu dawee dem Gambie, ñun ci lañ ci nekk sonn ci lool. Après ñun ñu nekk fii nii dem ci yaayam, yaayam yëkkati 1 million yooyu jom ñu, mu ne léegi nañ ko muyam. Yaayam sax ak boppam demoon na ba mu wax ne Alassane da koo jóg ay pakk yu nekk biir. Waaw, ñoom bu ñu déggee wax bi dinañ xam ne ñiy wax ñan lañu. Dégg nga, dañoo soxla ku ci mën a jàpp ngir jàppale nu ba Ablaye fay ñu sunu xaalis. Dinaa la envoyé numéro am, envoyé la numéro yaayam, envoyé la numéro am bi mu yoroon Gàmbi ak numéro beneen femme bi nga xamante ne moo sant Cissé. Waaw, ñoom ñëpp seen numéro ñu ngi ak man. Maa ngi sakku nag képp ku ci mën def intervention laay fay ñu suñu xaalis, parce que porte woon nañu yaayam plainte tribunal bu Thiès. Dégg nga, waa tribunal jox ñu benn kii, ñu yóbbu ko section recherche, ñu convoqué maire bi, maire bi ñëw. Suur bi ñu maire bi ñëwee foofu, maire bi mu ne yoonam nekku ci. Ñu ne maire bi yow sa yoon mu ngi ci, bul wax sa yoon nekku ci, parce que bu si yoon nekkul woon doo fay, doo commencé fay. Ñu dem ba si biir, booy bi delluwaat foofu, ñu ne ko léegi yow maire bi yoonam nekku ci. Affaire yi jaaxal ñu lool. Waaw, ba léegi instant laay boo ko wooyee du nangoo jël, mën nga ko woo 50 appel du nangoo jël.
Man nag maa ngi sakk ku ngeen yaakaar ne war na ci moom dara ngeen jàppale ñu laay fay suñu xaalis. Instant yora desal nañu 2 150 000 yu teg weccet dëgg, parce que 2023 ba léegi dafa métti. Booy bi demoon na ba jënd valise, balaay jokk rendez-vous nekk la 20 ngay dem, booy bi jënd valise ba léegi laay boo ko wooyee du la nangoo jël. Mu ngi dem tedd Gambie. Léegi ñun ñoo ngi fii nii, yàqaan suñu liggéey yëpp yàqu na instant bii nii. 2023 ba léegi suñu liggéey yëpp a yàqu saa yi nii, parce que oto lañu yoroon, oto bi dañ koo jaayoon rek ngir am yaakaar li laay wax. Maa ngi sakku nag nanu fay suñu alal, ñun suñu alal dañ koo liggéeyoon mu la doon sàcc sàcc ñu ko fenn.
Colle nañ de fu mu toll nii moom liñ amoon yëpp jaay nañ ko. Waa ji moom def na leen ko.
3 millions de dafa bëri sax.
Jox na leen 1 million léegi nag ak mais li ma jaaxal ci genre arnaque yi, tout le temps ñoom dañuy ànd ak seen yaay yi, ñooy jël yenn engagement yi. Su budul sa yaay di sa jabar, bu fekkee ku jigéen la, jëkkër ji moo ciy nekk.
Parce que Parce que ñoom dañuy bëgg ñu góor ñi tekki, yaay ji day bëgg doom ji tekki, borom kër gi, soxna si day bëgg situation borom kër gi changé.
maanaam famille lay doon. Ok.
Espoir la ñuy am rek, am yaakaar.
Te xam nga li ñu xamul mooy léeg-léeg ñu ci bëri ñi lay dig ne dañ lay lijjantil visa, danañ am possibilité bi. Mais xam nga comme ambassade yi ni muy demee, service kii yi dañuy dem ba dañuy tëj circuit bi. Léegi loo fa daan am dootoo ko am.
Dëgg la.
Koo fa xamoon dootoo ko fa xam. Loo fa mënoon jël léegi nag yow nga jël xaalisu jàmbur taggatémbe, doo am ngoru delloo ko ko. Benn deuxièmement mooy jubadi jàpp na la ba leen bi nit ki ñëwee dama bëgg visa, neewoo ko demal ci ambassade ba lii ak lii, mais da nga koy encaisser lu maanaam lu ëpp li mu waroon a fay. Xam nga ne visa Canada ngay laaj 3 millions.
Wallaay.
Ndiaye, visa la kenn mënta lijjanti.
Loolu même bu doon 30 personnes sax
Voilà.
Visa yi ñi ko yor jaayuñu ko. Dañu koy maye. Nga caution ngay dugal, lii ngay fay pour wut kayit yi nga wut dem ñaani. Ñu may la. Yow begam segam yow mi nga xam ne artiste nga, yaay yor say plateforme ba ñu xam ni yow la diw nga déposé di ñaan visa, ñuy enquête ci yow. Kon nga xam ne visa kenn jaay ko.
Kenn jaay waaw.
Ay jox ma 3 millions, 2 millions, lijjantil ma ko ak yooyu. Kuñ ko def dañ lay nax. Da ngay ñaani ñu may la, utal kayit yi utal. Am na nag ñoo xam ne mën nañ la defaral ay kayit, ndax am na ñu mënul defar kayit. Ñooy la fayal 100 000 wala fayal nanga ma defaral la kayit, lii ngay wut ak lii ngay wut. Mais yaay wut sa xaw ma lan.
Formalité yi.
Formal yow yaay dem wuti jour ba ngay demee joxe sa visa, sa empreinte fay dem, ñoom ñoo lay wax kañ ngay ñëw. Boo ñëwee ñooy xool ndax bëgg nañ laa may, may la, bëgguñu laa may, duñ la may. Amul ku ko mën a lijjanti.
Léegi beneen erreur bu nit ñi di def Beneen erreur bu nit ñi def ci réew mi muy Canada.
Amul ku ko mën a lijjanti.
Bu fekkente ne da nga faa bëgg a immigré ji pour dem liggéey, bu la fa visa visiteur dugal, doo fa faste xànc ak morom. Boo feebaree sax doo faju. Même bu fekkee da nga faa dem pour jàngi, nga am visa étude, boo fa demee doo liggéey. Boo amee visa immigré nga dem pour liggéey, boo bëggee jàngaat da ngay dem wutiwaat kayit yi pour jàng.
Li mu xam Canada de.
C'est-à-dire que ñoom dañu organiser de sorte que wutal la visa visiteur, demal nga visiter ji, def sa tourisme, ñibbisi, mais boo fa toogee da ngay tumuranke.
Moom li mu xam Canada lu mu la ci wax jàppal de.
Ah.
Canada, Angleterre ak Suisse yi.
Dama koo liir donc.
Xanaa xamoo man mii man samay dem li na ñi di yéeg rek ma koy dugal ci plateforme yi. Moom day laal week-end nank la mu xëy si
Te kenn du koy
Dama koo liir de, dama koo liir.
Moo tax nag ngeen war a fexe, yow boo waxee ci États-Unis ak Amérique, kii wax ci Canada, man ma mun a wax ci Espagne wala Belgique.
Non, non.
Parce que man tam il faut que ma mun a expliquer booy dem Belgique wala Espagne nii ak nii ngay def.
Yow géreel ñu Ndorong.
Non, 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 Ndorong day métti waay.
Na ñam.
Géreel ñu Ndorong rek, Kaolack comme fa nga dëkk, yow géreel voilà place Ndorong. Léegi.
Baax na Ndiaye.
Waaw.
Ñii dañuy dem ci Petite Côte bi. Seeti Mariam. Aaw ak ñaareel la. Télé moo leen yóbbu tribunal.
Télé.
Télé, waaw.
Man moom affaire sëy yeeg femme yi dama ciy maandu.
Man de affaire yu aaw ak ñaareel moom sama xam-xam yaatu.
Waaw, moom affaire sëy yi moom dama ciy maandu.
Xanaa ñu xool ci télé bi rek, comme ay nit télé lañu léegi.
Ñu déglu leen yaay histoire bu doy waar.
Ay.
Ñu ko déglu.
Ñii nag ay ñaari wujju lañu yi doon sëy fii Mbuur. Aaw bi ak ñaareel bi nag, il paraît que ci ginnaaw seen diggante dafa mës a neex. Depuis bi ñu dëkkee ba tey amuñu benn problème. Diggante bu neex sax, wax dëgg Yàlla, ñu ne ñu am relation yu baax yu neex. Ba ci kaw loolu la aaw bi autorisé ñaareel bi ne ko télé bi mun nañ ko bàyyi sa néeg, bu ko defee ñëpp di ko fa seetaanee. Sinon ñaareel bi télé bi ci biir kër gi la ko fekk, mais ne aaw bi moo ko may autorisation boobu ne ko télé bi mun nga ko bàyyi sa néeg, comme ça ñëpp di ko fa seetaane, lépp benn la, tellement dañoo juboo woon. Malheureusement nag ñaareel bi ñu fase ko. Biñ ko fasee mu war a ñëw génne jël bagage mi pour génne ko ci kër gi. Ñu ne bi muy ñëwee di jël si bagage mi, dafa jël ba ubbi buntu bi, jël bagage mi yépp, tëjaat buntu bi encore, télé baa ngi ci biir pour yóbbaale caabi bi. Fekk na aaw baa ngi ci waañ bi di togg. Aaw bi ne ko Bul tëj bunt bi, abal ñu caabi bi ñu génnee télé bi balaa nga ko tëjaat di yóbbuwaat caabi bi. Mu bañ ci seen wax jooju. Werante bi commencé, aaw bi delluwaat ci waañ bi continuer toggam. Ndekete moom bàyyul histoire bi, moom ñaareel bi dem na ba ci yoon bi mu dëppaat encore, ñoo songoo, aaw bi xeex. Xam naa boobu xool baa ngi naqari ci fase bi. Peut-être aussi mun na koo jiiñ ni moom loxoom génnul ci fase bi. Sinon ñu ne ay waay lañ, ay xarit lañu. Bul yóbbu caabi bi, abal ñu ñu tijji bunt bi génne télé bi, te moo ko autorisé woon, télé bi nekk néegam, mu ñëw songoo ko xeex. Ñu ne noonu la rek, mu seex lex bi matt ko. Kooku tamit bi muy taxaw ci baar bi, lex bi mu ngi koy bandaasi lépp, ñu ngi ko takk, ñu ngi ko kole lépp. Léegi kee nag rëccu na yëf yi, reconnaître na ko. Aaw bi mu ne man de li ma jaaxal, musuma am ak moom problème, te télé bi ci kër gi la ko fekk, télé kër gi la. Moom fase nañ ko, muy dem, muy ñëw di jël bagage am yi. Ma ne ko abal ma caabi bi ma génne télé bi, mu bañ. Parewul, mu dem ba ci yoon bi dëppaat, ñu fekk ma maa ngi togg ci waañ bi, mu song ma ba gaañ ma sama lex yi. Aaw bi mu ne moom tamit na ko jox dommage et intérêt 50 000 francs. Moom kay ci saa si ci baar bi, mbokku ñaareel bi ci saa si la ñu fay 50 000 francs yi pour dommage et intérêt. Prévenu bi nga xam ne mooy ñaareel bi te matt lexu aaw bi, juge bi sermon na ko bu baax a baax a baax a baax ak procureur bi. Après juge bi condamné ko à 6 mois d'emprisonnement avec sursis, parce que kee jéggal na ko, aaw bi moo ko jéggal.
Nekkatul.
Heureusement ba 6 mois sursis la jël. Parce que coow li moom bu ci tëddoon kaso 6 weer dana metti trop.
Trop.
Dana metti lool.
Télé bi da nga ko faa fekk sax ñu abal la ko.
Ay.
Doy na waar daal.
Man Te léegi ni mu yombee léegi nga xamante ne ji boo reetaanee ree gu neex sax am ko.
Couple yi daal bëri na. Waaw.
Couple yi problème kese la. Aawo ñaareel tey bu ñu waxee mais tamit aawo ñaareel.
Yaa ngi wax ci couple yi.
Lan laa waxoon sànq?
Yaa ngi wax ci couple yi.
Lan laa waxoon sànq?
Ah, baax na.
Xaar leen émission bu mag bi.
Ah.
Ah waaw, waaye tamit Ndiaye, dañuy waxtaan. Émission bi njëkk commencé mooy émission bu ndaw bi, bu mujjee commencé mooy émission bu mag bi.
Waaw, jërëjëf.
Mu ne woon seen émission Xalaas ak.